Yoo xam ne joxe ko erreur la. Wax naa fii démb, xaw ma barki démb, def naa démb la, seen député bu jigéen boobu, maire Amy Dia. Moi, je n'ai rien contre elle. Ñun ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Maire Amy Dia moom député, ñu ngi koy jox wàccuwaayam, ndax man duma néewal doole mukk jigéen, surtout nag muy mag koo xam ne jaar na fi mu jaar ci prison. Waaye na defar communication. Régie, lii ma wax ni ci maire, damaa bëgg ngeen dagg ko jàllale ko, ndax ñun dañoo xëy suba dégg maire Amy Dia bi ñu ni jàpp nañ ko, ñu ni ci xaw ma seen force yooyu, xaw ma spécial, xaw ma nouvelle, xaw ma affaire yooyu. Ñi ko xam ak ñi ko xamul, ñëpp ko ñimantal. Man mii xaw ma ko, mosuma ko gis, te soxla ma sax di gisante ak moom wala di diggante ak moom, ndax comme ni ma wax rek, bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu jëmuwaay, waaye ñoo bokk Sénégal. Muy jigéen di yaay, def temps bi mu def prison, ñun ñëpp ñu ñimantal ko ci. Ba mu génnee prison, ñu wax ne yaramam dafa sutante, ñun ñëpp ko ñimantal. Waaye Pastef ñoo am problème communication. Moom maire bi, lu ñuy xaar ci moom mooy mu xam ne jigéen la, te mooy te ñun du tuuti nañu sax ci jox ko conseil, tuuti nañu lool pour jox conseil maire Amy Dia mi. Duñu kenn ci moom, suñu yaay la, suñu kilifa la, te jigéen la comme ñun. Mu am na gëm-gëmam nekk ci ñu gëmal, ñu nangul ko ko. Waaye député émanation populaire la, ngay wax ñëpp dégg la, nga xalaat ne foofu dëgg la, parti moo la fa yóbbu, am nga droit toogal sa parti, mais xalaatal tamit askan wi, xalaatal doomu jàmbur yi, xalaatal lépp ba nga xam ne ngeen defal seen communication pour lépp lu ngeen di wax, ndax surtout plénière dafay tas ci àddina. Lu ngeen fa wax ñëpp a koy jëlal, ñëpp a koy jàllale, ñu koy jàllalee. Maa ngi dégg ñu naan non, moom extrait yooyu ñuy jàllale waxeewu ko nii, nee la ko waxee. Mais xam nga waxeewu ma ko nii, nee laa ko waxee. Wax ba xasee ba génn, kenn ku nekk ak sa ni ngay déggee. Man mii chaque jour ma waxee fii nii, ñoom ñu jël ko, taawee ko, tourné ko, waxee ko nu leen neex. Kon wax am na dégg-dégg raw. Waaye booy jël exemple, da ngay xool exemple boo xam ne ni mu, ndax dëkk bi moo metti, dafa metti tar tar boo xam ne ñëpp, nous sommes tous sur les nerfs, kenn ku ne sa xol dalaa jege. Kon booy jël exemple, nee na amu affirmé wu ci li ma dégg ñuy wax, nee na affirmé wu. Régi, bàyyi ma fa tomb foofu nga def ko ba daa yoon. Nee na affirmé wul, xaw ma la li ma dégg daal, man dara wóoruma si, ndax damay dégg seen wax yooyu rek man. Waaye lu mën a am mooy c'est ce qu'on appelle un exemple malheureux et maladroit. Étudiants yi nga xam ne seen ñu ñëpp nekkoon nañu étudiant, étudiant mënta am bourse bu ko doy, te am na ñoo xam ne nii seen bourse boobu mu bëri mu néew, waaye Yàlla xam na ne duñ ci lekk sax 1000 francs, lépp dañ koy yóbbu yónnee seen mbokk yi nekk ci dëkk ba. Kon ñooñu bu ñu demee ba xalaat ne ba suggéré wala boog jël leen en exemple ne bu dee woon lii mënoon nañu jël sax ci xalaat rek ne le simple fait que, ndax tubaab moo ne l'intention vaut l'action, le simple fait que nga xalaat rek imaginer ne bu am na situation yoo xamante ne mënoon nañu pousse Sénégal ba nu coppati ci xaalisu étudiants yi, loolu c'est un exemple malheureux. Te loolu nañ defaraat communication yi, ndax communication dafa doy waar, dafa diis, dafa fort. Tey gis nga président Diomaye ngi nii, ba ñu génnee seen photo yooyu, xaaruñu ci woon avalanche de critique bu ñëw, xaaruñu ko ci woon. Mu mel ne kon nit booy wax ci pénc dangay xam bu baax li ngay wax, ndax wax joo xam ne dafay des ci àddina, danga koy seet, seetantal ko, defar ko, defaraat ko ba mu baax. Waaye di wax loo xam ne nii nit mën na ko dégg, mu am nu mu ko interprété, après nga war a taxawaat ne waxee ma ko noonu, nii lañ ko waxee. Loolu yëpp nangu nañ ko, mais nañu bëgg gis nga keroog tamit kii di ba ministre des finances moom itam naan ku yónnee 10 000 xaw ma na xalaata jox may 10 dërëm état du Sénégal, ci contexte bu métti boo xam ne Sénégal lekk ñu naanuñu, seen nelaw dayul. Ku ko wax ak ku ko waxul, sag rek moo fi am, ñëpp sag la ñu dundee, waaye ñëpp la metti. Ñoom ñi ànd ak ñoom, même ñoom waa Pastef, ñi ànd ak waa Pastef ñoo gën a sonn ñëpp, dañoo mënta yuuxu. Kon sikki ma lakkandoo. Kon fu réew mu toll, ku mënta wax loo xam ne da ngay soulager doomu aadama, Bul wax loo xam ne nit mën na ko déggee neneen, interpréter ko neneen. Kon rappel à l'ordre li ñuy sàkku si ñoom mooy fii Sénégal yàgg nañu am ay mouvement bu ne judd na fi, kii bu ne xew na fi, façon coalition bu ne am na fi, façon front bu ne am na fi. Yii day nekk morne, yii am ay problème égo, maa bëgg a jiite ñëpp nag. Lu fi yàqu lu ne njiit laa ko yàq, damaa bëgg a nekk njiit. Ku nekk ñuy wax rek ne Afrique, ñun Afrique suñu problème yëpp majeur mooy ku nekk bëgg a jiitu, ku nekk bëgg a jiite, ñëpp bëgg a jiite, te loolu mënta am, mënta nekk. Il faut mu am ku jiitu, am ña ca topp. Ndax lu rëy li ñu def keroog vendredi boobu ba sonal waa Pastef, te wax naa ne ki foofu ku toog espérer ne foog ne sa mbooloo bopp ñëw, juum nga. Ñu mbooloo mu taxaw keroog vendredi du mbooloo moo xam ne politicien moo leen génneel, du mbooloo sandwich, du mbooloo paas, du mbooloo, du ay fans club, du ay taxawaalukat, ay badoo, déedéet. Foofu kenn ku fa ñëw xool leen ko ci pancarte yi, parce que pancarte yi ñu fa exhibé, déggoo fa kenn ku ne APR, déggoo fa kenn ku ne parti Barthélémy Dias bi. Waaye looy gis ci panneau yi: libéré Lat Diop, libéré Moustapha Diop, libéré X, libéré nangam, justice pour gis nga kii, non à l'injustice, Sonko dégage. Sonko dégage boobu nag jàngat la. Sonko dégage bi jàngat la. Xool jigéen ñi ñëw, mag ñi, ndaw ñi, xoola maire yi toog, ñëpp ñëw, caisse noire dafa xaraam. Yooyu yëpp message yooyu lu am solo la. Loolu yow ku ci jàngatul, ku toog di gëm ñu naan la, surtout ñoom Sonko ñi ak Jomaay, bu ñu toogee di dégg seen ñooñu naan leen waa li ay intelligence artificielle la ak ay dañoo colmaté ay image ak dañoo nangam, buy xëy suba naan tëll seen kaw, ñooñu doon leen wax naan di oyofal li ak di ko minimiser, ñooñu ko daw làq sàqi daw. Kon ñoom bu ñu jàngatulee ne Macky Sall ba bala moo am yi xeetu manifestation yii ci fin 2 ans mandat wam la woon. Abdoulaye Wade kazaali ko noonu. Yéen defagu leen fi 2 ans yi mat sëkk, Sénégal doyal sëkk ci yéen génn. Te bii ñoom ba ñu wootee géntuñu woon ne ñii dañ leen di wuyu si. Moo tax man ma sàkku ci ñoom ñooñu organiser yëf ya, na ngeen toogaat saytuwaat seen prochaine sortie, ndax ñii duñ leen ko yombal. Te askan yëkkati ko yombut. Sénégalais na di peuple bu patient boo xam ne ak ñoo mën a muñ, ak ñoo mën a denc, ak ñoo mën a encaisser, mais bés bu ñuy sotteeku ci mbedd mi dara mun leen téye. Bala ñoo àgg foofu, président Diomaye la ñëpp di waxal. Man Ousmane Sonko nee naa dañ koy waxal nii rek, ndaxte wax dëgg fa Yàlla moom moo téye yëf yi. Mais ki ñu war a wax dëggantaan njaay, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, ndax moom la ñu fal. Man faluma ko, voteelu ma ko, waaye 54% sénégalais yi nga xam ne majeure partie yi bokkuñu Pastef, sympathisant wu Pastef lañu ak eenal Macky Sall ci ay tappaleeg naxaate ak acharnement bi ñoom Sonko ak njabootam doon def ci Macky Sall, diaboliser président Macky Sall. Ñoom dañu am naïveté gëm loola ak tamit naafeq bi nga xam ne bokk.